Mbokk yi, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal. Tey nag noo ngi fi nga xam ne rek moo di tool yi nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala day Yàlla def na am na foo xam ne mi ngi taw, am na foo xam ne ba tey itam taw bi egsi na fa, waaye itam am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi ji. Ñu delloo ko Yàlla nag. Te nag man li ma jaaxal Sénégal, bu jëkkoon waxtu wi bu masaan am, kilifa yi lépp lu jëm ci tëgg ak woy dañ koy ajandi, mais ren dafa mel ni ki loolu ren wala boog gox bi ma nekk man gisaguma ko fi, mu nekk lu doy waar. Waaye itam dafa mel ni ki nit ñi fo lañ gën a bëgg. Xoolal li fi jaar barki démb rek, muy année 60 bi. Yow sa maam def lu baax 1960 jëm kaw, mag ñu baax ñu bari jóge fi, fàttalikuloo fa ngay fàttaliku lu bon la sa maam defoon, pàkkar ci ko yaag, woy yaag, tëgg yaag ak yu demee ne ki noonu. Pour loolu jullit ñi nañ ci xalaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Kon mbokk yi, nawet bi daal yal na ko Yàlla eggale, yal na ko Yàlla eggale, yal na ko Yàlla eggale. Waaye itam nu ñaan rek tey tuub, tey def itam baaw naan yi. Waaye nit ñi dafa mel ni ki liñ doon def lépp dañ ko bàyyi. Waaye itam wax dëgg Yàlla, nawet bi soxla na taw. Kenn ku ne nga tuub, jéggul sa moroom, baalonte ak di sarxe, di defit li nga xam ne tabaaraka wa taala moom la sunu borom bi bëgg. Gis ngeen ko nii, tabaarakallaahu. Gis ngeen àll bi, foo dem tey gis nga ko, ndeysaan. Soxla ndox rek la ñu def, waaye nag kenn mënu ko, kenn defu ko, Yàlla. Kon Yàlla mi nga xamee nag yow yaay aji may ji, ñoo ngi lay ñaan nawet bi yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla def ci itam nu muurloo ko. Kon tool yi nañ ci dellu, nañ ko dellu. Ku Yàlla def itam nga nekk métier ba nga nekk itam yaa nga ca, yàlla na ko Yàlla barkeel. Waaye daal nanu wàññi fom yi te jéggulu bàkkaar yi. Seen mbokk Mbaye Ndiaye bu Mbadiar nu nekk fii ci diwaanu Mbadiar Ndiaye, tabaarakallahu. Gis ngeen tool yi tey jii di le 9 août 2025. Xam ngeen ne kenn ku ne ba mu teeg léegi bëgg a mat weer, waaye tey gis nga ko àll bépp pour nga am fi ñax boo dundal sax doy na waar. Kon mbokk yi daal, yal na nu Yàlla defal jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Màggal gi nu jub itam, noo ngi ñaan subhaanahu tabaaraka wa taala lépp luñ fa ñaan yal na Yàlla nangul na ko.